Anam gi borom bi tabaaraka wa taala digle dana ci am ab yool, ndax moom koor ci boppam day mbir boo xamee ne ak jaamu Yàlla la goo xamee ne cëri nit ki da koy def, cëri bitteem ni ko noonu cëri biiram it da koy ànd ak moom di ko def. Kon jaamu Yàlla la goog yaram ak goog xol, ndax ku nekk xam na ne nit ki saa su wooree lépp luy ab safaan rek day jafe ci moom mu toggoo ko, da koy bàyyi ci moo xam lekk la wala moo xam naan la wala dox baa wax baa jëf lu ni mel. Ni ko noonu it xolam day woor, ni ko noonu ruuxam day woor ànd ak di dund. Moo tax mu bëri ay ngëneel yoo xam ne alquran tudd na ko, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale koy ci jàngale mu leer. Abu Hurayra nettal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne day borom bi nee na doomu aadama de ay jëfam lépp moo ko moom, lépp moo ko moom ba mu des koor. Koor de man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Koor man maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Bi maanaa jëfi doomu aadama ji muy def ci nekk rek cëru bakkan mën na caa am, mën na caa yëg boppam wala mu naw ko wala mu def ca li ñuy wax aaw wala njëstal wala yu mel noonu, ba mu des koor. Koor loolu mënu ci am. Loolu nga xamee ne dàqu na ci koor ay njëstal ak aaw ak naw jëf, ndax ku nekk xam na ne moom doomu aadama bi du ñëw jël boppam teg ko ab xiif ak mar suba ba ngoon wëlbati ko di ko naw wala di ko aaw. Loolu doomu aadama bi ak bëgg siiwam ak bëgg ngistalam eggu ci loolu. Moo tax Yàlla ne kullu amal ibni aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bi. Moom man maay borom koor te man maa koy fay, man maa koy fay. Waaye yëmu ci it mu wax ne koor ci boppam ab pakk la. Pakk mooy li la xam ne moo lay protéger, ndax nit ki bu wooree dana ko aar ba ay safaan wala lu dul noona mën na caa bañ a tàbbi, mën na caa bañ a tàbbi. Ndax ku nekk xam na ne bakkan li tax muy gën a féttéerlu, li tax muy gën a màmm mooy mu regg, mu regg. Te nit ki bu wooree nag bakkanam day amuk dal, day amuk yar ak yaru, ba tax lu dul noona du ca tàbbi. Moo tax koo war ci boppam pakk la, maanaam protège la. Moom borom bi di wax ci xadis boobu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali daal bu fekkee kenn ci yéen woor na, bu mu def li ñuy wax biij, di wax waxi caaxaan wala mu koy jëf, bu muy coow wax yoo xam ne amul benn njariñ, bu mu réer, bu mu nekk fa ŋàññante ak a xastanteek yu mel noonu. Wax na sax bu kenn dikkoon ci moom di ko provoqué, maanaam di ko tooñ, di ko xas baa mu koy saaga wala mu bëgg a xuloo moom baa mu dàgg sante ak moom, na ko wax ne ko inni mraun saimun, man kat damaa woor, man kat damaa woor. Ba pare ngir mën a mucc ca moom. Daal di wax ne day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci hadis boobu noonu ne suñu borom moo wax ne day giñ naa ci ki nga xamee ne bakkanu Muhammad moo nekk ci loxoom ak bakkanu jullit ñëpp, la xalawfu saayimi atyabu indallahi min rihil misk. Maanaam ki woor ba ngoon lekkul naanul dugul dara ci gimiñam, xet gi nga xamee ne mooy am ci gimiñ gi, xet googu noonu léeg-léeg nee na moo gënal suñu borom tabaaraka wa taala, gën a teey ci suñu borom tabaaraka wa taala ci parfum misk. Parfum misk ñi ko xam parfum bu neex la boo xamee ne bu mën a yàgg ak xet la, mën a tasaaroo lool. Nee na moo gënal suñu borom tabaaraka wa taala. Wax ne ki woor am na ñaari mbégte yoo xam ne da koy am, ñaari mbégte. Saa su wooree ba ngoon muy dog day am mbég. Ku nekk xam na ne boo wooree rawatina ci jamonoy tàngoor ba ngoon ni nga yàkkamtee naan wala yàkkamtee lekk, mbégte moom ngay àndal, loolu mbégte la, loolu benn la ci. Waaye ni ko noonu it saa su dajeeg borom tabaaraka wa taala ba mu koy fay, mbégtem ñaareel la. Muy ñaari mbégte yoo xam ne ki woor am na ko, muy buy dog ak bu dajeeg borom tabaaraka wa taala ba mu koy fay. Kon am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne amul benn jaam boo xamee ne day woor benn bis te woor woor googu ci yoonu Yàlla, maanaam woor gi amul àq, def ko ngir loru, xëñu ab dundam, daa woor rek ngir jëm Yàlla borom tabaaraka wa taala, lu dul ne Yàlla sorel na ko 70, sorel na ko sawara 70 nawet, 70 nawet yoo xam ne suñu borom da ko ci sorel sawara. Kon ci koor bëri na ay ngëneel. Lii nag ngëneel yi jëmmi koor ci boppam la. Bu ñëwaatee nag ci kooru Weeru koor bi nga xam ne suñu borom moo ko farataal ci jullit ñëpp, yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaquna. Wax na sahru ramadan, sahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Kon moom farata la joo xam ne borom moo ko farataal, ndax at mi composé woo ci 12 weer, 11 weer yëpp suñu borom may na ci liberté, boo la neexee lekk, bu la neexee naan. Laaj la ci wenn weer woo xam ne rek moom la la wax ne la weer bu dikkatee li tàmbalee ci fajar ba ci bi jant bi so, wala bu tàmbalee ci bu fajar jotee ba bi jant bi so, bàyyi lekk, bàyyi naan ak bépp bànneexu bakkan ak bépp bànneexu cër bi mu mënti doon ba ngoon. Laaju la bis bi yëpp, 24 heures yëpp, waaye ab diggante rek la la ci laaj. Kulu wasrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri summa atimu siyaama ila layli. Loolu la la ci laaj ci 12 weer yeeg 2 yëpp nga def ko 30 fan wala 29 fan. Loolu nag jaam bi bu xoolee xéewal li ko suñu borom defal mu def loolu, dana yomb ci moom lool, dana yomb ci moom lool, dana jàpp ci moom lool, te it dana ko mën a sellal. Li am solo it ci koor mooy li borom bi jeexale aay bi njëkk a wax muy la'allakum tattaquuna, ndax xëy na léegi ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla, borom bi lépp lu muy digle rek ragal Yàlla la ca sàkku, ndax ku nekk xam na ne jëf yi ñuy jëf yu baax yëpp jëriñul Yàlla dara. Bu ñëpp maase woon di def lu baax du ko yokk dara, bu ñëpp maase woon bàyyi ko it du ko wàññi dara. Kon intérêt bi ci amaat ci ñun lay dellusiwaat, ci ñun lay dellusiwaat. Taqwallahi mooy taqoo ndigal yi suñu borom tabaaraka wa taala, bàyyi tere yi, taqoo ndigal yi, bàyyi tere yi. Loolu nag saa su nekkee dañ ko sàkku ci jullit bi, waaye koor bu dikkee da caa rawati. Waaye bu ca rawatee it am ko rek ci koor gi doyut. Am ragal Yàlla rek baax na, waaye am ko ci koor gi rek doyut. Waaye bu koor gi jeexee it daa war a sax. Am taqwallahi rek baax na, waaye dawaamu taqwallahi mooy li ëpp solo, mooy saxoo ko. Ndax bu koor gi jeexee ba ngay def say calcul, xisaab sa bopp, xool, da ngaa war a am résultat yu baax. Mooy man kat jëlee naa ci koor gi ak ragal Yàlla goo xam ne mën naa ko yóbbaale ba koorug déwén, ba koorug déwén. Ndax koor li muy def ci yow saa su nekk rek daa war di feeñ, daa war di feeñ. Ndax moom it nag nit ki bu ko dee def ko ci amam gi mu ko war a defee, bu ëllëgee yomal xiyaam da koy tinu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Alxuraan ak koor kat dañuy tinu, dañuy tinu, dañuy tinu nit ki bu ëllëgee yomal xiyaam. Mu mel ni kon waxtu wi jeex na, xanaa dañuy taxawlu foofu.